Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen bal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko, ba mbooleem naal yi nga xam ne naalal na ko lislaam màggale ko. Di ko ñaanal kilifa diine yi ak mbooleem jullit yi ak taalibe yi. Di nuyu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, tàmbalee ko ci njabootu Cheikhul Xadim gi fi nekk, Serigne Jili Mbakke moom Serigne Mbakke Madina moom Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, ak Serigne Mahmoudan Mbakke moom Serigne Amar Fall moom Cheikh Mahamadul Lamine. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di ñaan Yàlla it suñu boroom yàggal leen te wéral leen ba li ngeen yéene lépp ci toolub seen maam bi ngeen defe ko ni ngeen ko bëggee. Di nuyu sëñ Matayir Mbakke, sëñ Matayir Mbay moom sëñ Bàcc, moom it noo ngi koy ziyaara bu baax, jaarale ci moom nuyoo njabootu Seex Sadio gi yépp. Di nuyu Baye Daawuda, ñoo ngi koy ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko te wéral ko. Di ndokkeel bu baax nag ak ñaanal sëriñ Ousseynou mi nga xam ne moo woote bis bi tey, di ko ci jaajëfal, di ñaan Yàlla lépp lu mu ci séntu ci aw yiw, Yàlla na ko suñu borom defal. Ñi fi teew ñëpp it ak ñi amoon yéene teew yëpp xaj nañu ci, Yàlla na ko Yàlla boole ñun ñëpp, barakat Cheikhul Khadim. Nuyu tey sëñ Abdou Sylla mi nga xam ne moom it dañ koo cërale ci bis bi, noo ngi koy nuyu bu baax ak njaboot gi mu àndal yépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, ñaan Yàlla it suñu borom yàggal leen te dëgëral leen. Jël naa nuyoo bi yépp jaare ko ci loxo Serigne Cheikh Abdou. Di sant Yàlla bu baax nag mi nu defal tawféex ba ñu wuy si jataay bu am solo bii, di jataay boo xam ne jataayu ngëneel la, waaye jataay la boo xam ne jataayu tedd nga la, ndax bis boo xam ne dañu koy defal kenn ci ñi toppoon Cheikhul Khadim, doon ko liggéeyal, féetewoo it doon ko kañ, moo xam ci wolof wala ci arab. Loolu daf lay gën a won rek Sëriñ Tuubaa ci boppam ak ñàkk moroomam ak ku kaweem ak ber gu ko suñu borom ber subhaanahu wa taala. Ndax la mu waxoon ne kafaani xafizun maanihum jumlatal ida wali xaada ahbaaban bihim usxiru nuska. Loola boo seetee ci biir ñu baax ñi ko toppoon, da nga ca mën a déggee wax jooju. Sëriñ bi nag lépp loo xam ne doon na ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ay mbooloo jóg nañ jël seeni xalima di ko jëmee ci Sëriñ Tuubaa di ko wax, ngir taxawaay bi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko, adduna bi yépp seere ko, te moom dundam da koo bañoon ba jël ko jëmee ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yonent bi boo ko dee tagg, waxuma nit ñi di la tagg, waaye Yàlla ci boppam moo lay tagg. Ndax Sëriñ Tuubaa moo ne karimun mata tamdaxu yamdaxka rabbahu. Kon xam loolu leer na. Sëriñ Tuubaa ne Rasulullah mooy ko xam ne saa yoo ko dee tagg rek boroomam di la tagg.
Muy Yàlla subhaanahu wa taala. Kon nag sëriñ bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la doon tagg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la doon liggéeyal, ba jël ak dundam séddale ko ñaari xaaj: 6 weer yoo xam ne day tagg moom Cheikh Mahamadul Murtada Xadimu Rasul, di ñaan Yàlla suñu Borom yàggal ko te wéral ko lool te kàttanal ko ba mbooleem li mu yéene yépp liggéeyal ko maamam Cheikhul Xadim, mu defe ko ni mu ko bëggee. Kon sëriñ bi dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ku tedd koo xam ne saa yoo ko taggee boroomam tagg la. Te ci biir tagg yonent bi nag ci la Sëñ Tuubaa tibbe lépp. Malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi bi maddaxi alladi ansa asal fulkal xammi. Kon amee naa ci sama boroom lu rusloo waame yi ak duusi géej yi. Ci fan laa ko jaare nag? Mooy ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent boobu mu doon tagg nag, nga xam ne waxtoo mu ne day wone ñàkk moroomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mazaayaaka yaa xayral baraaya jaliyatun dadaa kullu shaxsin qalbuhu laysa maxmuur. Sëriñ Tuubaa wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko say may lu yaatu la, lu ràññiku la ci képp koo xam ne texe texe na rek xam na ko, ku texee di nag moo dul xam loola. Waaye li tax tagg gi mu koy tagg wuuteeg ni ko ñeneen di tagge: xamayta xilaami an siwa ma yafi rida alayka salaama man bihi sirtu maamur. Yàlla moo ma aar sama xalima ci lu dul ngërëmam. Maanaam Sëñ Tuubaa nee na xalimaam du bind lu dul ngërëm. Nga xam ne matta aratul xat archatani ila rida, saa yu ma nammee bëgg a bind rek, sun borom lay jubal sama xalima jëmee ko ci ngërëm. Waaye tagg naa ko fu ne nag, ma daxtu ko indal bahr ka xataa ka annani xataltu laaynan laysal xablu maxruur. Sëriñ bi ne ca géej ga tagg naa fa rasulullahi ba rey fa seytaane. Nga xam ne kon ca géej ga laa reyee seytaane, te ci tagg rasulullahi laa amee loola. Tagg googu mu doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam it nag, mu ne matxu nabiyil muntaqa aqraani fa sirtu bishra jumlatil aqraan xawaytu ma xawaahu saabixuun wa jaani qawmun murafiquun. Dafa mujj waxuma la dennandoo, waaye ku am cërub Yàlla ku nekk te suñ borom may la la nga yor, Sëñ Tuubaa ne na mujj naa di sa mbégte ci tagg gi may tagg Rasulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nga gis ko ba lay misaalal yonent bi ci ni mu dàq tagge ñépp: Muhammadun mukarramun mukarrimun du xormatin muxtaramun muxtarim. Yonent bi mooy ku tedd koo xam ne day terle, di borom worma, kon waggar kuy waggaraati. Yonent boobu nag ci la waxee ne xossu bi matxil Mustafa Muhammad xayru rida ma fadli samadi. Sëñ Tuubaa nee na ngërëmul Yàlla, ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngëneelul Yàlla maa ngi ko amee ci tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nag sëñ bi wax ne muhammadun afdalu xalqillah mutiihu wa huwa mutiiullah. Ki gën ci mbindeef yi mooy rasulullahi. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne yaa ngi koy topp, yaa ngi takk topp Yàlla, ndax man yuti rasul faqad ataa Allah. Mu ne yonent boobu nag képp ku bëgg am mbégte mu sax dàkk na nga ko bëgg. Kon moom la joxoñ ci wane loolu. Loolaa ko may nag Yàlla boole ko ñoo xam ne ñoom it jël nañ seeni xalima jëme ko ci tagg Sëriñ Tuubaa. Boo tuddee Maam Samba Jaara Mbay, daana way sëriñ bi ci arab, di ko way ci wolof. Boo tuddee Maam Moussa Ka, Kasaalika daana way sëriñ bi ci arab, daana ko way ci wolof. Sëriñ Bay Jaxate kasaalika moom it daana def noonu, di way sëriñ bi ci arab waaye di way sëriñ bi it ci wolof. Bu dee Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari moom it bokk na ci ñi daan tagg sëriñ bi, sëñ Mahamadou Diaw Paxa, sëñ Abdou Karim Touré moom it daana bind di tagg lu bari sëriñ bi. Maam sëriñ Sill doomam sëriñ Mahmoud moom it daana jël xalimaam di tagg lu bari, ak ñu baree bari ñoo xam ne kenn ku ci nekk daana jël xalimaam tagg jëme ci sëriñ bi. Te boo dee wone sëriñ bi it la nga cay wax mooy ñàkk moroomu sëriñ bi. Xam nga maam Samba Jaara Mbay ni mu gàtte aw fan ci zahir ak ni jëfam barkeele te des, li muy tegtale mooy nongu gi ko sëriñ bi nongul. Xam nga lii Baye Daawur wax léegi ni yonent bi def sëriñ Tuubaa la ko def. Loolu li nga koy xamee rek mooy ni sëñ Tuubaa def yonent bi moom it noonu la def sëñ Tuubaa. Xam nga wax na yonent ba la mu doon, mayit ma wax ko li mu doon, moom it mu def ma ki ma doon, ki ma gisee la ma taxam. Kon loolu xam nga kon fi la bu ñu taxawoon ci loolu rek mooy kon moom lu sëñ Tuubaa wax Rasulullah, maam Samba Jaara Mbay nee na moom it wax na ko sëñ Tuubaa, waaye sëriñ bi def ko nag ki mu doon, waaye nee na ki ma gisee la ma taxam. Kon loo mën di wër te gisoo sëñ bi bokkul ak li nga war a gis. Te loolu da koy feeñal ci waxtu wu nekk moom jëmmi maam Samba Jaara ci biir ay xam. Nee na ko yow, ma ne ko yow, kon mu ne ko yow, ma ne ko yow, ki ma gisee la ma taxam. Kon joxar bi na ko Rasulullah lu mu joxoñ yonent bi rek mu joxoñ ko ci maam Samba Jaara, moom it delloo ko ci Serigne Touba. Wax ju nekk mu di ko leeral ci moom. Nga xam ne xoolal xaside gi nga xam ne bu masaa ñëw sëriñ bi di ko nuyu, moom la koy nuyoo ni mu feese ak li mu ci wax, te mooy lii nuy wax ñun ñëpp jamono naan sëñ bi suñ lépp, sëñ bi suñ nangam. Nga xam ne bu lay jàngal sëñ bi yi nga mën a xamee ci moom dafa bari. Rahmatullah yaa naimal jinaan anta xibbi wa anta nuurul janaan. Yërmande Yàlla, xéewal soppe bi, yow sama soppe, yaay sama leeru xol, ci yow la sama xel dale, yaay sama leeru sama mbégteem xol, yaay ki nga xam ne it yaay doktooru sama xol, yow Serigne Touba, yaay sama genn wàll, yow ci sa bopp yaay sama lenn, yaay sama lépp ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Nga xam ne mënoon na ne ko yaay sama lépp, mënoon na ne ko sama wàll gi yow, waaye déedéet, anta baadi wa anta nisfi wa julli anta kulli fi sirr wal i'lan. Xam nga loolu bu ne su ko rombati la sëñ Tuubaa doon wax yonente bi lu ne mu di ko sédd di ko wax suñu borom. Nga xam ne lakka këlkaleeg bu ca yemoon mu doy, waaye lu ci nekk par benn cër lay jël di ko wax moom ngam ko moom ci woowu melo. Waaye yaa tabibal adwa anta tabibi bi ka arju dawaa kulla zaman. Yaay doktooru jàngoro yi, yaay sama docteur, ci yow laay yaakaare waxtu wu nekk, jamono ju nekk saafara. Yaa xayaatil axyaa anta xayaati anta ruuxi fi nafsi wal jismaani. Na ko yow kat yaay dund way dund yi, yaay sama dund yow Serigne Touba, yaay sama mbóot, yaay mbóotum sama mbóot, yaay sama ruu ci sama jëmm ak sama bakkan. Anta ruuxi fi nafsi wal jismaan anta sirri wa sirri sirri fa dum lil jinaan. Waaye yaa xadima rasul xubbaka diini anta abdurrahimi warrahman. Xam nga Serigne Touba li mu wax yonent bi rek la ko maam Samba Diarra wax. Nee na ko yow yaay xadimi rasul, bëgg la mooy sama diine. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga bëgg, waaye man bëgg la mooy sama diine. Yow mi nga xam ne yaay Abdurahim di Abdurahman. Yaa xadima nabii assalaamu aleykum wa tahiyatullahi bi ridwaan. Nga xam ne ni muy nuyoo sëriñ bi rek.
Yëg-yëg bi ci sëñ bi am ak ubbi ko gi muy ubbi ko jëme ko ci moom. Te ñooña kenn ku nekk bu jëlee xalimaam jëme ci sëriñ bi, loolu lay màndarga wane ne Sëriñ Tuubaa beru gi ko suñu borom ber. Am na foo xam day wax ne sama woote bi ku xëy mu tàbbi noppam tamit tàngam lu def boppam ku doy xolam ba ba lëkkut ba xam. Kon day mel ni annoncé na te ba muy woote ñëpp la ca boole, mu xaddam ak tiijaan ñëpp la boole, laayee nag xaadir ñëpp la woote. Ba mu wootee ba noppi, xam nga ki def li ñuy tudde fannul bàyyi, nga xam ne martikin lay doon. Fannul bàyyi boo ko defee li muy annoncé li mu leer mooy di leen yëgal ki ma fi gis, ku ma fi gis, ku ko fi gis te àndut ak moom, ku ko fi gis gënu fi ba saful xorom. Bopp ba léegi kon day am lu mu jàngale di leen yëgal. Kon annonce la: ki ma fi gis, ki ma fi gis, ku ko fi gis te àndul ak moom, ku ko fi gis gënu fi ba saful xorom. Na ngeen ma laaj ki ma fi gis, sangub jamono laa fi gis, dal leen di ànd ak ki ma gis, bu kenn dégg moo turam, Cheikhu Shuyuux Ahmada. Loolu doyoon na, maanaam sëriñ sépp seen sëriñ mooy Sëñ Tuubaa. Loolu ko ñox Baaba bun Mahmud ad-Daymani waxoon na ko, dana cheikhul mashayixi ala al-umumi min xaadisin minhu wa min qadim. Mooy li maam Samba Diarra wax, maanaam loolu Baaba bun Mahmud ad-Daymani wax na. Baaba bun Mahmud dane sëriñ sépp buñ dajee mënuñoo ñàkk sëriñ, Sëñ Tuubaa seen sëriñ. Daana nag alal umumi dañ koy généraliser, ñëpp ci bokk, min xaadisin minhu wa min qadimi, ñëw ak ñu bees ñëpp sëñ bee seen sëriñ. Quoi, sayxu suyuxi Ahmada, kii moo fi tagg Ahmada te li ñu tegtal Ahmada ba mu dugal ko biir këram. Kon day mel ni gis nga bu ñu lay jàngal sëñ bi di la ko wax damuy mel noonu mag ñi doon taggee Serigne Touba nag, nga xam ne te Serigne Touba du déglu ab jay, maanaam kenn du ko wax lu niwul fi moom, ndax loo wax dafa naqaree waxal, ndax Serigne Touba loo wax day am. Gis nga ba muy ràmm buur siin Commando fen dane li tax ma ràmm ko lam ma waxal taa mel ni. Kon melo wu mag ñi wax ci Serigne Touba rek noonu la mel. Kenn ku nekk bu jëlee xalimaam jëmee ko ci moom, loolu lay tagg, wax sëriñ bi wàccuwaayam, tolluwaay bi mu am fi ko suñu borom yóbbu, di la ko misaal ci ñàkk gi ñàkk moroom ak kenn mës la gis ku mel ni moom. Nga xam ne ku ci nekk bu jëlee xalimaam bindal la, loolu la lay jàng. Ba noppi ñu mën a woon lépp gannaaw jëm ci Serigne Touba, ndax defe naa maam Samba Diarra moom taw fii xam egg na ci mu mën a gis jigéenu xonlaay, maanaam teel a gis sa jigéen ña ngay dëkku ëllëg te ñibbeegoo. Mbakke Balla, jërëjëf Balla si Mbakke, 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 yàgg fi lool te wér, barke Xaadimu Rasuul. Loolu kon li muy jàngale mooy wane Serigne Touba ci boppam. Mag ñooñu ngay tànn. Xoolal ma Serigne Moussa Ka radiyallahu ta'ala anhu. Sëñ Moussa Ka léegi-léegi mu wax wax joo xam ne boo ko doon nett néewu sëñ Moussa Ka rek, maanaam nga xam ne jëmmi waxi wolof di ngay wax, ñu bari mën nañu sàmmere ndax diis ji wax ji diis, te ki ko wax da ngay xam dimension bi mu am ci xam-xam ak cërub yàlla bi muy am, ndax ay awliyaullahi la. Mag ñi dañu cee boole woon di ay waliyu am cërub yàlla ba noppi bu ñuy jël seen xalima jëme Sëñ Tuubaa lañ cey misaal. Xam nga lu mel noonu sëñ Moussa Ka xasidaam googu tudd Muxaddamaat, xam ne ni sëñ Tuubaa defee Muxaddamaatul am ndax moom muxaddamaatam moom it da ko def mu nekk muxaddamaatu wolof. Xoolal ni mu ci tagge Serigne Touba. Bisimilah, ma jóg fas yéene liggéeyal Serigne Touba. Ku gëm yàlla gëm yoneen liggéeyal Serigne Touba. Waaye xoolal la yoneen ba ruuj woon, gaayee booyal ko, yaa ko bay. Bu lislaam defoonu tool ñu jëwriñ ko waa Touba. Maanaam kon da nga ciy déggee lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Tool bi Rasulullah da koo ruuj ba noppi, gaa ñi jëm ca tool ba bàyyi ko lu yàgg, te tool bi warees koo bay, Sëñ Tuubaa ñëw samp boppam ngir yeesal tool boobu. Moo tax mu ne misaalum Serigne Touba mësul am ginnaaw nabi, te ab xarnu duutul am ku dend ak Serigne Touba. Maanaam ginnaaw Rasulullahi ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba amul. Waaye xoolal maqaamaatu aqtaabi daharini kullihim, ku leen boole woon peeseeg maqaamam Serigne Touba, mu wat leen ci ay bóotam te wat leen ci ay nattoom, te am naa ci tegtal yu wér ngir dem Touba. Kon da ngay gis ñoom bu ñu jëlee seen xalima jëmee ci sëriñ bi, li ñuy wax ni mel.
Xoolal Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu ta'ala anhu. Sëriñ bi yaa gën alal, yaa gën barab, gënu nit, ku ngoy ci yow mucc, am mboolem mébét yi asan. Maanaam boo bëggee mucc te bëgg loo bëgg am ko, ngoyal ci Sëñ Tuubaa. Yaa gën ci nit alalam, yaa gën ci nit barabam, yaa gën ci nit mbokkam ak léppam, ku weddi xamul. Waaye am na foo xam ne moom daa sant, da ne alhamdulillah, nun am nañ sëriñ bu nu doy, bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëgguñu ko. Maanaam kon sant nañ Yàlla ci am gi am Sëriñ Tuubaa. Waaye xoolal li xam nga ci xasidaam gii muy waxee lii nga xam ne ci lay waxee ne ko kenn mës na jox Yàlla xàqam. Xoola jooju wax ni mu rëyee. Moo tax nun ñii ñuy kar di nu wax, nun waxagun dara. Waxagun dara di. Moo tax lii nga may wax nii naan ma wax ci yëg-yëg, bu ma ko waxoon ñu bari dañuy tëx. Li ma yëg bu ma ko waxoon nga xam. Bas na maa dem ci benn conférence, gars yi ñooy ay aalukat lañ, nee na ay kàkk lañ, ñu naan gànn nag na affaire bi yéeg. Ma ne leen boo leen ci duggee ak man mii da ngeen ko rëcc, waaye mujj na de lu ci bari ñibbi de, waaye li ma yëg de moo génne woon. Waaye xoola jooju wax ni mu rëyee, kenn mës la jox Yàlla xàqam benn bis ndare yow. Giñ naa ne, giñ naa ne wax ji soxlawul tuubi, maanaam jërul jéggulu ci. Xoola jooju wax, xoola boo demee ci xasida ak ma tagg Bàmbaam ga, xoola ku àndul ak moom, dara la dul moom, Yàlla bëggul moom, ku dëddu Bàmba. Nga xam ne boo àndul ak sëñ bi, nee na mënoo am dara. Xoolal woowu doxiin. Te noonu muy tagg jëmee ko ci Sayxul Xadiim, wane dayoom yi ko Yàlla jagleel, wane melo yu rëy yi mu am, wane tolluwaay bi nga xam ne kenn fekku Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Tuubaa li ci yéeme mooy gis nga ni ko mag ñi di tagge, boo demee ci biir ak njabootam noonu lañ koy tagge. Fi ne Cheikh Moustapha, Serigne Fadilou, noonu Cheikh Ahmadul Bachir, mboolem njabootu Serigne Touba ku ci jël xalima di tagg da nga naan waaw kii ndax moom Serigne Touba lay wax, kii ndax way juróoma. Doo ca gis benn mandarga bu lay won ne kii way juróoma, day jaay lépp wane dimension bi Yàlla jox Serigne Touba. Xoolal ni muy mel aw doxiin ngir xam gi ñuy xam Serigne Touba. Xoolal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khadimu Rasul, nga xam ne sëñ Baara man nga ne moo ëpp lu mu bind, dafa bari lu mu bind, te ku gàtt aw fan la ci zahir, ndax du romb 45 wala 46, du ko romb. Bu dee 90 ci 36 la fi bàyyi ko, bu dee 91 ci 36 la fi bàyyi ko. Kon loolu li muy tegtale mooy ku gàtt aw fan la ci zahir. Waaye xoolal lim taalif ci ay téere, xoolal lim sanc ci ay dëkk, xoolal lim defar ci aw nit. Te buy tagg Sëñ Tuubaa di ko wone ni muy doxale. Xoolal xasidaam gi tudd Bushraaki ya ardu Tuuba, nga xam ne waxatul nit ñi, waaye jëmmi suufu Tuubaa si lay wax. Bushraaki ya ardu Tuuba nilta yawma ala kullal bilaadi bi sa say xulon la. Yow suufu Tuubaa sii, mooy bi sëñ bi ñibbee Tuuba, sëñ Baara suuf si lay tagg na ko yow day gàcce ngalaama, maa ngi lay ndokkeel ci am gi nga am sëñ Tuubaa, ndax suuf yépp kawe nga leen tey ngir kii ci sa biir di Seexul Xadiim.